Waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen bokk jullit yi ñuy seetaan, ñoo ngi fii ci liggéeyu kër Sëñ Tuubaa bi Sëñ Sidi Muxtaar jox Sëñ Fallu moom Sëñ Abdou Sakkoor. Ñoo ngi fi ak suñu jëwriñ Cheikh Mor Talla Fall moom Sëñ Abdou Sakkoor. Ñu nekk fii ci liggéey bi. Liggéey bi nag yàgg na, ndax 10 fan yi koor ga lañ ko commencé woon ba léegi. Kenn ku ne, ñi dëkk ci dëkk bi, ñi dëkkul ci dëkk bi, kenn ku ne yaa ngi ciy feeñal sa yéene. Sëriñ baa ngi woote guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Lim am lépp dana ko ci def. Lu ngeen ko jox dana leen ko ci defal ngir Yàlla ak yonent bi ak jëmmi Sëñ Abdou Sakkoor. Mi ngi soññee nag fii fi réew mi ak bitim réew. Lu ko waay jox dana la ko defal ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Liggéeyu Sëñ Tuubaa bi nag, lu mat a góorgóorlu la, ndax liggéeyu Sëriñ Tuubaa dafa jafe. Liggéeyu Sëriñ Tuubaa bu jógee kër Seera Fall, bu jógee kër Sëñ Tuubaa dugg ci kër Seera Fall, loolu dafa jafe. Kon koo xam ne kii yaa ngi yaakaar Yàlla, yaakaar yonent bi, yaakaar Sëñ Tuubaa, yaakaar Maam Cheikh Ibrahima Fall, te Sëñ Abdou Sakkoor di sa bunt ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, rawatina nag yéen ñoo ñeen ngeen xam ne Sëñ Abdou Sakkoor mooy seen bunt, ñu ngi leen di woo ci liggéey bi. Bëgg ngeen feeñal ci yéene, def ci seen wërsëg, def ci seen ñi amul xaalis ñi ngi nii, ak ñi am xaalis ñëpp ñu ngi nii di ci feeñal seen yéene. Ñoo ngi leen di woo, yéen ñi nekk Sénégal ak yéen ñi nekkul Sénégal, di nekk bitim réew ñëpp, ñu ngi leen di woo ci liggéey bi. Sëñ bi daal ñu ngi soññee, lu ko waaye jox dana la ko ci defal, du fi jóge nag tàggul mukk. Loolu daal lañ leen di xamal yéen mbokki jullit yi, rawatina ak yéen ñi nga xam ne Sëñ Abdou Sakkoor mooy seen bunt ci kër Seera Fall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki julli, yéen mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare ci turu Serigne Fallou Fall moom Cheikh Abdou Sakkoor Fall ibnu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi fii ci Daaru Marnaan, kër Serigne Touba gi nga xam ne bii moom la Serigne Saliou jëkk a def ci Touba, ci kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Serigne Sidi Mokhtar jox ko Sëñ Fallou Fall mu di ko liggéeyal ci biir kër gi. Bañ ko tàmbalee nag 10 fan ca kori wa, taalibe Baay Faal yëpp a ngi fii. Boobaak léegi nag kenn demul fenn, kenn saa boo xëyee yaa ngi fi ci liggéey bi di def loo man ak loo mënut. Serigne Fallou nag taxawaayam lépp mooy Sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall rek ak dongo yi. Ñi ngi gis ñëpp Baay Faal yi, kenn amul jot, ku xëy yaa ngi laxasaay ñëw fii ci kër Sëñ Touba gi, takk laxasaay na ci liggéey bi. Ñoo ngi ñaan nag Sëñ Sidi Mokhtar Mbacke Yàlla guddal aw fanam te yàgg fi te wér, moog Sëñ Fallou Fall. Sëñ Fallou Fall itam Sëñ Sidi Mokhtar yàgg koo jox ndigal, mu yàgg koo jëfe ci doole Cheikh Ibra Fall. Sëñ Mor Talla Fall mi nga xam ne bii mooy jëwriñ bi taxawul liggéey bi, ñoo ngi ñaan aw fanam gudd lool ak ñi mbokk Sëñ Abdou Sakkoor, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoom ñëpp ñu yàgg fi ak dongo yi. Ñoo ngi ñaan doole Cheikh Ibra Fall képp ku fi teew Yàlla faj sa aajo ci saahir ak baatin, wali yab salaamatan wa haafiya wajal ayaati ayaati saafiya, barkeb Sëñ Fall.
Sëñ Matar Ñang. Kon boog ñu jox kàddu gi Sëñ Matar Ñang mu sànni ci ay kàddu ci ndigalul Cheikh Mor Talla. Bisimilah Sëñ Matar.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi salaahu salaam, ñoo ngi sant mboolem mbokki taalibe yi, mbokki julli yëpp. Di sant Cheikh Mor Talla mi nga xam ne nii, Cheikh Mor Talla mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, di généralu kër Cheikh Sakkoor gi yëpp, di ilimaani Baye Fall yëpp. Ñoo ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Di ñaanal Cheikh Modou Fadilou Fall ibnu Cheikh Sakkoor fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Liggéey bii nag, noonu ñu ko waxee rek, noonu rek la amee. Ba nga xamee ne Cheikh Mamadou Bassir Mbacké, sëriñ bi yónni na ko ci Cheikh Modou Fadal, jox ko liggéey bu màgg bu tedd bii, liggéey bu rëy bii, liggéey bu sell bii. Bi ñu wooree ba léegi si sëriñ bi woote ci mboolem mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, war rawatina ñi bokkal Cheikh Ibra, waaye rawatina ñi bokkal Cheikh Sakkoor, waaye rawatina ñi nga xam ne nii dañuy ay taalibe ci kër gi, jébbalu ci kër gi ba noppi joxe seen bopp ci kër gi. Ndax kat ab sëriñ fa nga xam ne fa la la mën a dimbalee, suñ ko fa joxee liggéey mu yaakaar la faa dimbalee te fekkoo ko fa, ana sëriñ bi nan la lay dimbalee? Te Cheikh Mamadou Fadal kat loolu lay wax, dafay wax ne ci Sëriñ Touba rek laa leen yaakaare dimbalee. Kon su ma Sëriñ Touba joxee liggéey bu toll nii, Te gisuma ci kenn koo xam ne nii taalib yi nga xam ne nii war nañoo ànd ak man liggéey bi, gisuma leen ci liggéey boobu. Kon ana bu ëllëgee nan laa leen di dimbalee? Daani nit ki fi nga ko war a dimbalee, foofa bu la Sëñ Tuubaa wooyee, foofa la la war a fekk. Kon ñu mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, kenn ku ne xam ne liggéey bi liggéey Sëriñ Tuubaa la, waaye liggéey bi Maam Cheikh Ibrahima Fall la. Waaye bépp mbokki taalib boo xam ne da nga daan wax ne su ma fekke woon jamonoy Maam Cheikh Ibrahima Fall danaa futteeku dem ci daara ji dem liggéey, te fekke liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bii bu moo Cheikh Modou Fadal bii, nga nekk fa nga nekk te ñëwoo ci liggéey, boo fekke woon jamonoy Maam Cheikh Ibrahima Fall wala nga fekke jamonoy Cheikh Sakor yi, doo ci jëf dara. Kon sëriñ bi mi ngi woote jaarale ko ci turu Cheikh Mor Talla Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, di koo xam ne nii lépp loo xam ne sëriñ bi bëgg na ko guddi ak bëccëg ci loolu rek lay dox, mosu cee teggi benn yoon ab tànkam, ci loolu rek lay dox, loolu rek lay wax. Saa yu su xëyee mi ngi ci liggéey bi, mu ci woo mbokki taalibe yëpp, mu ci woo mbokki jullit yëpp. Kenn ku ne gis na liggéey bi ni mu mel, gis ngeen parking bi ni mu mel, gis ngeen miir bi ni mu mel. Te sëriñ bi bëgg maanaam liggéey boobu su ci eggee, képp ku gis liggéey bi xam ne Sëriñ Tuubaa kat moo jox Maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey, waaye xam ne Maam Cheikh Ibrahima Fall jëf na ko ni nga xam ne noonu lañ ko daan jëfee. Ndax dañoo wax ne boo demee ba Mbàkke Bari, Mbàkke Bari, néeg ba fa Cheikh Ibra takkaloon Serigne Touba, maanaam ban ba nga xam ne maanaam kew ga nga xam ne moom la ko dëre woon, bi Serigne Fallou di yabale Mbàkke Bari pour ñu xool dëkk ba, daana leen su ngeen demee Baye Cheikh Ibra de néeg ba nga xam ne moom la fa defoon, kew ga nga xam ne moom la ko dëre woon, kew gaa nga fa ba léegi si. Loolee rek la Serigne Fallou di jël di ko liggéey liggéey bi, mu xam ne képp koo xam ne ñëw nga fi daa xam ne liggéey na ko ci liggéey boo xam ne anam bi gën a rafet la, waaye anam bi gën a dëgër la, waaye anam bi gën a sell la. Kon mu ngi woo ñëpp, di woo soññuwaat bokki taalib yëpp, di wax ne liggéey bi day door a tàmbali te da koo bëgg a joxe balaa màggal Tuubaa. Day wax ne sax suñu génnee Tamxarit damaa bëgg a joxe caabi. Koo xam ne nii nag yaa ngi xaar naan naa nekk ba ëllëg ci woote sëriñ bii, da nga toog ba war a liggéey ci liggéey sëriñ bi te doo fekk. Ndax am na mbokki taalib da leen di wax ne saa su ngeen toppee itte yi naan naa def lii, bu subaa ma door dem ci liggéey sëriñ bi, nee na liggéey saytaane la. Ndax nee na li tax muy liggéey saytaane, bu ëllëgee maanaam it saytaan tegalaat la beneen liggéey ne la defal lii ba noppi door dem ci liggéey sëñ bi. Bu liggéey sëñ bi jeexee nga naan sëñ bi de amoon naa yéenay ñëw, nee na da ngay bàyyi say itte, bàyyi say soxla, ñëw ci liggéey sëriñ bi ba defal ko. Ñuy soññiwaat mbokki taalib yëpp, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew, te mën a jàpp ci liggéey bi, ndax liggéey bi liggéey xol la, liggéey xol la, te liggéey xol mooy joxe sa alal, joxe sa alal. Te Yàlla kat ba muy nattu jaam yi da leen a waxoon ne leen danaa leen nattu ci ngeen gën a bëgg, ñu ne lan mooy seen bakkan ak seen alal ci laa leen di nattu. Lii nag jihaad la, jihaad la, ku ma raw mënatoo fexe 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 ba def ci. Ku liggéey Cheikh Sakor bi rawoon ca Ndaamaatu ba ko Sëñ Abdu Lahat joxe liggéey bi, ñëwaat na Cheikh Sakor la ñuy liggéey loowaat, su lu la ca rawoon mën nga koo ñëwaat jëlaat ko ci loolu. Kon ñoo ngi sant mbokki taalib yëpp, di soññ ñëpp, di leen ñaanal képp koo xam ne ñëw nga fi, ñu ngi ñaan ci barke Cheikh wax di siraatal mustaqim kulli waj al kasiran lay seef naa ko li suñ borom defal la ko, def na wala wal yëpp salamatan wa afiya waj al hayatan hayatan safiya, def lan la man innama amro isa arada sayan yaqulu kun fa yakun. Amin ya rabbal alamin, ya sakuru ya alimu ya baaxi ya karam ya naafi ya rabbal alamin. Te yooyu yëpp Cheikh Sakor boole na ko, yoral ko boppam, téyel ko boppam, ko ko soob mu joxal la ko boppam ci barki ma Faatihul Bisri, barki Cheikh Modou Fadilou Fall, barki Cheikh Mor Talla Fall. Ñoo ngi sant ñëpp, di sant soxna Kiné mi nga xam soxna Kiné Baye Fall la. Wasalaam, waa waañ bi ñi ngi fi, ñëpp a ngi fi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Damay wax na it ne Yàlla daa def ne ñu bari dañooy tëggoo Mame Mor Ndiaye Tomboulel Baye Cheikh Lo, di wax ne su ma fekke woon jamono wala su ma fekke woon liggéey boo xam ne moom lay liggéey. Te Mame Mor Ndiaye Tomboulel dafa doonoon jëmm joo xam ne nii dafa jeexoon tàkk Cheikh Ibra. Bi mu noppee gis Cheikh Ibra topp Cheikh Sakor, bi mu noppee gis Cheikh Sakor topp Cheikh Modou Fadou Fall bi mu Cheikh Sakor, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Ba Cheikh Sakor, ba Cheikh Sëñ Fallou jébbal ko Maam Cheikh Ibrahima Fall Babou. Képp koo xam ne yaa ngi nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew tey naan soppeeb Mame Mor Ndiaye Tomboulel nga, man mii sëtam laa, maa ngi lay woo ci liggéey boobu, te xam ne soo fekkee ab soppeem nga te ñu woo mu woote liggéey.